Wala déet. Moo tax chaque jour ma ne la Bamba, am na kilifa yoo xam ne dañoo def seen bopp xar. Sama benn gaayen bas wax na ko, nee na takk buum jox ay politiciens ñu rendi leen ci kanamu askan bi, mooy ñu wax loola loo xam ne mënatoo wax ba kenn gëm la.
D'accord. Alors
Nañ ñu jàppale ngir Yàlla ak yonent bi. Ñu teg lii ci suuf.
C'est vrai que réew mi.
Wax dëgg Yàlla.
Askumba Waru koo taal, déggoon naa benn paa wax ko quand même.
Waaw.
Donc ñu ngi lay gërëm, Jimbori. On va poursuivre toujours en politique ci beneen cas boo xamante ne bi dafa soxal Ndeye Ndack Touré, moom itam di koo xamante ne bi fi mu nekk nii, Ndeye Ndack mën nañ ko woowee mannequin international, koo xamante ne bi wax dëgg Yàlla elle a fait les grands podiums ci àdduna bi yëpp, moom itam nekk une fierté ci Sénégal itam, nekk animatrice en même temps nekk une battante. Mais ces temps-ci nag quand même dafa prendre position ci politique bi. Mën nañ ko woowee koo xamante ni bi fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla kuy jàppal tànk Ousmane Sonko. Donc engagé wu na ci combat bi depuis très belle lurette, ñu koy gis muy ñëw ci manifestation yi di taxaw di défendre Ousmane Sonko, même su fekkee ni loolu yombul. Donc ci artistes yi wala ci animatrices yi wala ñu mel ni nga xamante ni bi itam siw nañu ba toll fii, ndax boo dee xool ne itam ñii dañu maa bëgg, ñii dañu maa bëgg, ñëpp dañu maa bëgg, waruma prendre position. Moom nag dafa jël position wax dëgg Yàlla ci Ousmane Sonko. Mais gis nañ ne échangé na quand même ay mots yu xaw a metti moom ak Adamo. On a vu ça ci ay audio yoo xamante ne bi Adamo yónnee nag ko di ko fos di ko saaga ak yu ni mel. Mais quand même du ma focus ci loolu, mais la position de Ndeye Ndack tey en tant que animatrice, en tant que célébrité, position bi nga xamante ni bi jël na ko fi mu nekk nii. C'est vrai que moom ak Queen Biz lañ gisagun ay artistes yoo xamante ne bi wala ay célébrités yoo xam ne jël nañ position vraiment pour jàppale kii di Ousmane Sonko. Donc Ngoné, après ñu ñëw ci Jimbori.
Waaw, Ndeye Ndack moom gis nañ ko mu daal di taxaw focus ci Ousmane Sonko bu baax a baax. Dafay def ay live, di def li nga xam ne ay vidéo yoo xam ne ci TikTok bi dafa xamal position carrément, te waxoon ne nekkoon na ci beneen position. Moom ki mu gënoon doon ko jàppale moom mooy Macky Sall, mais dafa dem ba dafa gis li ko doy ci Ousmane Sonko, moo tax gis na nee na li ñu koy néewal doole, moo tax mu daal di taxaw affronter pour jàppale ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko en tant que mannequin, jël léppam def ko ci Ousmane Sonko te nëbbatuwul, farfarloowul, parce que da ngay gis la plupart ñu mel noonu dañuy far wala di def li nga xam ne dañ koy def ci suuf. Mais gis nañ tamit ay yeneen influenceurs yi nga xam ne démb gis nañ ko ci live ku mel ne Adamo daal dina ko attaqué, ne ko dama lay defal li nga xam ne moom mooy live. Mais lan moo tax nit ki yow nga mën a taxaw, yow nga far fi nga doon, nga taxaw chaque guddi nga def sa live, nga ne yow fii laa far, nga taxaw di wax ne carrément fii nga faral, te yow mënoo bàyyi nit ki tam taxaw fa far fu ko neex? Mais Ndeye Ndack citoyen la, or que ne dëkk bi ñëpp dañ koo xam, mu nekk mannequin international, mais dafa taxaw jël position am ne Ousmane Sonko laa faral, kii laay jàppale, ci kii laay focus, kii laay jàppale. Mais ku mu neex am nga droit taxaw faral ku la neex, ku ci nekk sa xol yow yaa ko moom. Mais munoo ne yow damay faral ku ma neex di ko waxal, nga ne keneen su waxalee ki nga xam ne moom la faral damay génn saaga la ay ndey, xas la. Nee naa sax dem na ba ne ko sax am na benn animatrice bi ñu waxoon ne yoroon naa ay lomotifam, kooku yow la nangama nangam, danaa woo ko ci keneen leen di maa ngi koy seetaan direct di menacer nit ki ci ay menaces yi nga xam ne ay vidéo ak ay audio ak nangam nangam, di créer ay wax yoo xam ne tegul fenn. Te Ndeye Ndack citoyen la, am na droit ne man Sonko moo ma neex, moom laay àndal, comme ñoom lu ñu amee droit ne Macky Sall moo ma neex, moom laay liggéeyal, ci moom laay focus, moom laay vidéo, moom laay jàppale. Kon lan moo tax nag réew mi dem ba toll foo xam ne kumba amul nday beeg kumba am nday bi di fi dox? Yow kii moo ma neex, man ci parti au pouvoir laa nekk, yéen keneen koo xam ne faru ko, boo ko waxee, boo waxee ci Ousmane Sonko ma sànni ma saaga la, wala ma wax la wax ju bon, wala ma créé la ay wax ju ñaaw tegal la ko. Loolu nekk na loo xam ne tey dañ koo war a bàyyi, te loolu yëpp la moo ko indi mooy coowu réseaux sociaux yi. Te Ndeye Ndack boo xoolee li nga xam ne discours yi muy def dépassé wul, manqué wul kenn de respect, mais dafa taxaw moom en personne jël engagement ne damaa faral Ousmane Sonko, Ousmane Sonko laay taxaw jàppale, di ko defal ay live, di ko jàppale bu baax a baax. Ak ki nga xam ne moom mooy Queen Biz, moom itam muy doomu Casamance, bëgg tamit ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, taxaw di ko jàppale, kooku ñoom la engagé. Mais bul ne yow nit ki damay faral nit rek, keneen ku faral nit damay jóg saaga la ndey, xas la. Dégg naa mu wax ba teg audio bi ne tey laa lay mujjee tontu sax, dama lay bloqué parce que man doo sama nawle, du ma toog sax di benn ak yow di ñaaroog yow. Dafa am yenn yoo xam ne nit ñi dañ ko war a bàyyi, faral fi nga far te nga bàyyi keneen. Ndeye Ndack moom engagement am la jël, te kan lay faral? Mi nga xam ne mooy Ousmane Sonko, moom lay jàppale en tant que mannequin, en tant que li nga xam ne moom mooy animatrice, moom la décidé pour faral. Nañ ko bàyyi ku nekk féete fu la neex rek.
D'accord. Alors Jimbori.
Waaw, xam nga tey boo nee Ndeye Ndack ak Adamo, Gis nga tey bu ñu nekkoon ñu Adamo ak Ndeye Ndack, suñu soo leen soppali woon ak jur gu ñuy jaay jur, Ndeye Ndack Touré xaw ma. Mun nga ko jaay ci suba, Adama dem ba minuit, soo ko leblewul du jar.
Déet waay.
Non, bokkuñu sax ay façon. Xam nga Ndeye Ndack sànq dafa am lu mu wax, xaw a comprendre te xamul ne foofu la war a gën a teg loxoom mu continuer, mooy la fait que mu ne ko yow du ñu nawle. Du dëgg. Parce que tey keroog gis naa ñuy politique ñu woo Adama muy ñëw, ma wax la dara. Lii nag ma waxaat la ko parce que yàgg naa leen wax, mais yéen doo leen bàyyi xel ci li ma leen di wax. Xoola Adama, yaa ngi dégg, Adamo ak Bébé Rassa ak borom ñaari tur boobu, ñoom ñëpp dafa am benn lobby bu leen ëmb.
Déet waay.
Ma man Jimbori maa la ko wax. Toogoon naa fii ma ne leen seen site porno bi Adama moo ko moom na kenn si yéen ñu si ëpp ñëw ñu laaj ma ban preuve laa si am. Yaa ngi dégg, man du ma waxal Adama lu xam ni su ma duggee si bàmmeel, yaa ngi dégg, ñu fekk ma fa di ma wax leneen. Adama da doon saaga président bi, wëlbatikuwaat di saaga naka, di saaga Ousmane Sonko. Adamo problème bi mu am Ndeye Ndack amu ko. Adama dafa am problème boo xam ne Ndeye Ndack amu ko. Wax naa leen fii ne leen am na benn influenceur muy Adamo dafa am problème, mu nekk ci kii bi di saaga. Waxaan naa fi ci benn émission, ma fàttaliwaat leen ko ne leen am na benn borom ñaari tur boo xam ni moom tamit dafa am problème. Dafa ni li ñuy def du problème bi de, dafa am lu leen naqari ci seen xol. Adama boo mënee xool boobu ba léegi dafa am problème mu gis yaayam, te Ndeye Ndack am bi muy live mi ngi naan yaay maa ngi ñëw, te Ndeye Ndack bàyyiwul xel boobu. Ndeye Ndack am na fu mu naan sama, am na fu mu naan yaayam xaw ma lan.
Yaayam waaw, mi ngi ko daan noppi.
Ndeye Ndack nag ba mu waxee loolu booba la xoola Yàlla da leen a àtte, te Ndeye Ndack yëgu ko. Ndeye Ndack na wax Adama mu ñëw fii gis yaayam. Adama fii la toog waatal ma, ma ne ko ndax ñeme ngaa ñëw gis sa yaay? Ñemeetul ñëw gis yaayam. De ku xam ne dafa jël boppam ci kanamu sénégalais yi, tër boppam ci sénégalais yi, rendi boppam ba pare, kooku noo koy defee nawle? Mais Bamba, dama bëgg sénégalais yi yeewu, ma wax la lii Bamba, ndax journaliste boo gis lu mu aay aay aay, musoo romb sa bàmmeelu moroomu journaliste mu tëdd, da nga koy romb. Woykat boo fi gis romb na moroomu woykatam bàmmeelam. Jabar woykat boo gis romb na moroomu jabar woykatam bàmmeelam. Président boo gis romb nga kii bàmmeelu président. Ku nekk di nga romb lu xam ne nii yow kooku sa nawle la. Xoola Sénégal gii fi ñu ko jël yóbbu ko fa, nañ ko bàyyi te indi ko fi mu war a nekk. Xam nga mooy lan? Ci yiw, yaa ngi dégg, ci ngor, yaa ngi dégg, ci teraanga. Mais xoola le fait que Ndeye Ndack di def ay émission, gis nga Adama wër na saaga joor jéey def fu nekk, yaa ngi dégg. Ñoom bu ñu lay faral, il faut ñu ut ku ñuy saagaanteel pour wan la ni ñi ngi ci liggéey bi. Loolu kese lay duggee Ndeye Ndack. Ndeye Ndack nag bu ko nangoo day nekk di saagaanteeg moom, yaa ngi dégg, pour wane ni moom mooy jàppale nangam. Adama bu fekkonte ne dafa jaar yoon dëgg dëgg dëgg, réseaux sociaux yeeg télé yi dañuy effacer turam. Europe ga mu nekk jëriñu leen dara. Sénégal gii mu dëkk ne moom la fi dafay am nationalité, jëriñu leen dara. Parce que tey bërki démb Adama bu fekkoonte ne ñun Sénégal yépp am nañ bopp, Adama dootul wax. Xoola Adamo nu mu def Ndey Njaay, xoola nu mu def maire boobu Kër Massar, xool leen yooyu yu. Mais nan la nit di defee defekaan yooyu tey?
Ana maire ba? Ana maire ba?
Maire bëgg fa, maire bi mu defoon noonu, maire bi mi ngi fi defe naa xaw ma daal. Waaw, ñu naan génn, nee nañ maire ba sax génn na àdduna. Xool waa léegi bu tey jii bu ñuy wax Waly Seck, di wax Youssou Ndour, di wax Thione Seck, seen démb bi ñu def mu rafet moo tax sa seen démb moo tax tey seen tay rafet. Mais ku sa démb rafetul, nan la ñuy toogee di rafetal sa tay? Ba pare ñun dañuy jël juróomi dërëm di ko tëkkaleeg duubal Adama ak Ndeye Ndack mii. Ndeye Ndack même bu dee dafa jël position ci Ousmane Sonko, am na ci droit, parce que ni mu jëlee position ci Ousmane Sonko, am na keneen ku jël position ci président Macky Sall. Mais Ndeye Ndack nekku fi di yàq nit, yàqu fi nit, yaa ngi dégg, defu fi dara, day wax waxam rek. Ku ko gëm nga gëm ko, ku ko gëmul nga bakook li mu gëm.
Yow wax dëgg Yàlla, mais di futti ay nit, di leen toroxal, di def ay affaire. Wax naa leen fii nag ne leen réseaux sociaux bi ngeen nekk, ay doomam juddu nañ mais màggaguñu. Mais gis nga bu doomu réseaux sociaux yi màggee, ñun ñii di wax ci réseaux sociaux bi te bàyyi defuñu attention, di nga mës a gis kuñ ni deqat rey.
Kar nit rek ray ko.
Waaw, fekk na nga defoon yaayam la la rendee. Salaatu faatihi, bis bu doomu réseaux sociaux màggee. Xam nga ñi ñu fi toroxal seen ndey yépp, seeni doom màggaguñ. Imagineel nit ki di dem, ñu ne ko sa yow mii la sa yaay la diw toroxaloon.
Yàgg nga ko wax de, nee nga ci kanam tuuti nit dina dox rek ñu dab la ray la.
Barki salaatul faatih, doomi réseaux sociaux yi màggaguñu ba toll na ñun, mais bu bis bu doomi réseaux sociaux màggee fii ci réew mi. Bamba di xam nga tey ñi ngi ŋàññi réseaux sociaux nii, réseaux sociaux ñàngagul de.
Yéeme na de.
Xam nga kañ lay ñàng? Bu doomam yi demee ba am 30 at.
D'accord.
Parce que réseaux sociaux bi mu ñëwee ak léegi, doomam amagu fi doom boo xam ne majeur na, mais bis bu doomam yi
Surtout ma réseaux sociaux bu mel ne TikTok sax dangereux.
wa bu majeure, bu ay doomam majeure, c'est-à-dire mooy tey ñi ñu fi toroxal yépp seen papa toroxal fi seeni ndey, bu seeni doom màggee, rancunier bi ñuy denc ci seen xol ñoom. Moo tax ma ne la nañu def attention, wàcc ay kaamil balaa temps boobu di ñëw. Aadama mii nañ ko arrêté. Ndey ndaat ni mu def noonu, ngir bu ma ko mënoon gis dama koy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, même bu génnee di ko saaga ndey bu mu tontu. Te gis nga problème mu Aadama, est-ce que xam nga yomb na régler problème moom lu mu naan le motif gaa yi nii. Xoola suba suba dinaa leen génneel ci moom lu garaaw.
Déet waay.
Déedéet, buy xoola bërki démb am na sama benn jigéen bu nekkoon Suisse, daf ko woo téléphone di mel ni koy arrangé, jël kooku publier ko, laaj ko kooku muy laayfal kooku guddi gi, kooku di jooy, kooku wooma, ma ne ko tëddal nelaw, bu dee yow gëm nga ma. Bi ma xëyee suba suba laa xëy de balaa ngoon moo woo kooku ne ko dimbali ma ci sa waa ji mu effacé affaire bi. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Ñii di jambax jambax nii, su fekkee Bamba xëy naa laa wax, bu ma xëyee du ma gont ci ñoom. Mais lan moo tax gars yi téye leen di leen partager di lëw lëw? Xajuma ci kenn. Gis nga ko fii mu ne ma defal ma vidéo nga wax ni du ma góor jigéen, yaa ngi dégg, ma yëkkati xaalis jox la, yónnee la iPhone. Lan moo tax mu wax ma loolu?
Ku la wax loolu, Adamo?
Mi ngi fi, yaa ngi dégg. Xoola bu daan fayeeku taat, buy daan publier taatu nit yi, dafa am ñu daan ñëw di sponsoriser affaire bi pour muy leer. Xoola télé laay waxe man, barki laa ilaha illallah, ñooñu jaraluñ ma fen.
Yéeme de sponsor men.
Li xoola li ñuy wër wër wër, dangaa mas a gis ñu jaar fii. Kan ci ñoom nga gis mu jaar ci man?
Yéeme na.
Waxal ku wax ñu génn tontu la. Lu tax man boobu ñaata at may wax, gis nga ñoom kenn si ñoom rek ñëw pour yab ma, gis nga ko. Dama ne lu muy wax nday ndaat, su ma xëyee su ma neexee ma defal la affaire bu garaaw. Film surtout porno bi moo ko moom, yaa ngi dégg, da koo créer ca Europe, toog fa. Dem na ba nga xam ne mënatula dund Sénégal. Léegi xam nga kuy yuuxu ba sa yuuxukaay dagg nga accéléré naan ah noonu lay def nii, mënatul baax. Xam nga magam bu góor bi fi nekk di ñëw di jox hôpital yi nan jeng, magam day jox hôpital yi ay garab, di faj nit ñi, di dimbale, di def social. Est moo tax bokk biir, bokk ndey ak baay, mi ngi mel ni ñu yeewu ci benn nekk ku ne dem. Lii muy def nii, malaaka boo gis am na malar ci lu leer laa la wax. Su ma xëyee ci moom du ma ci gont, waxewu ma ko pour dara. Adama du man, du ma moom, wutuma ci moom dara dara dara. At bii paase ma wax ko Adama, wax ko ñoom ñooñu di saaga. Bi ñu tànnee ñi ñu gën a déglu, xasaa la ñu jox ñun lañ fi teg. Ñu ñu gën a déglu ci réew mi laa wax de, ci laa bokk. Yaa ngi dégg? Kon ñoom lu tax tànn ñu leen ñi ñu gën a déglu? Fu mu ñaawee bërki démb kaa yi fi xew yépp, boo gisee ñuy takk nit, xew-xew bi mel ni épaisseur bi mel day ne asamaan. Mais benn nit moo ñu ko yóbbee, moo publier benn meer ba dee. Yaa ngi dégg? Ba léegi muy luux luuxi ba pare. Xoola am na temps, xool ñii tëgg mafia boobu, est-ce que xam nga fii lañ nekk ci dëkk bi?
Ñuy tëgg naan woo aadama saagaal ma diw, saagaal ma kii, saagaal ma kaa, maa ngi lay yónnee, mu naan joxal ma diw xaalis bi. Waaw, audio yaa ngi fii, boo ko waxee ba pare danaan la joxal ma diw xaalis bi. Tele laay waxee, ki muy jox xaalis bi laa wax de, mi ngi fi, moom mooy wax ci gémmiñu boppam ne ko defal comme lu diw defoon, xoola xaalis bi joxal ma ko diw. Est-ce que kooku Ndey Ndaak war na jël boppam di ko tëkkale ak kooku? Bokkuñu.
D'accord.
Téeméeri, xoola téeméeri aadama. Daggitu Ndey Ndaak moo ñu ko gën a, parce que Ndey Ndaak am na lu ñu apporteel, représenté na fi Miss, animatrice, def lépp, te buñ ko mi ngi wax ci réew mi. Te waxagul luy taal réew mi.
D'accord.
Weeru fi nit ku xam ne nii dafa dem sëy, ndeyam di waaj a jur ay doom yoo xam ne dañuy ñëw di ñu indil rànkiñee.
Jërëjëf, merci Jimbori.
Nañ seet li ñuy def.
Ñu tëj cas boobu.
Ñii kenn waru leen wane sax télé kenn.
Jàll ci beneen cas boo xamante ne bi cette fois-ci aussi on va parler de Ameth Thiou ak beneen réplique boo xamante ne bi def na ko. Ameth, coow li bari woon na ci moom, naam mu bàyyi fi coow li dem tukki nag, wax dëgg Yàlla, dem ci bitim réew, àndandoo nag président Macky Sall, loolu la wax. Ah, donc mission la bu mu demoon, mission bu président Macky Sall. Donc peut-être àndoon nag ay ministres yoo xamante ne bi dañ doon tourner ci diaspora bi. Bi mu ñibbisee nag aéroport.